Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar sa di leen ndokkeel ci weeru koor bi, di jiital ci nuyoo bi xalifa général kullu murit, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mbokk yi, tey di seet guddi 12 ci guddig weeru koor. Ku ci naafila 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ca faatixatul kitaab benn yoon, lixlaas juróom benn yoon. Ku julli rakka yi, des na ko utal ci àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ci dëkkaaley yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon boog loolu mooy seen guddi 12 ci guddig weeru koor. Ku ci naafila 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ca faatixatul kitaab benn yoon, lixlaas juróom benn yoon. Yàlla na suñu borom nangul ñu suñuy koor. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi.